Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñi ngi amati mbégte di leen ziar ci seen émission Grand Reportage. Tey nag ma fas yéene ànd ceeg Pape Diagne, xanaa di nuyu le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen seen grand reportage. Xam naa ni kon Pape, dañu ne coow rek daal di dugg ci mbooloo mi, laaj leen question yu am solo. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
War xam tur bi ak sant bi.
Man Maguette Mbaye la.
Fan nga jóge?
Maa ngi jóge ba Mbour.
Mbour sori na de.
Waaw, gis nga de, moom yitey sëñ bi ñu fi indi rek.
Mu woon xam lan mooy sa tànk fii ci kër gi tey.
Waaw, dañoo amoon benn malade muy sama yaay. Maa ko doon indi temps yi jamono jee passé yëpp, mais daa am ndogal bu am si diggante bi, moo tax tey ma ñëw pour jël sil ko garabam yi. Loolu ma fi indi.
Mas nga ñëw fii?
Waaw, bi mooy sama ñetteel yoon ma fiy ñëw.
Kon yow xam nga kër gi bu baax.
Waaw, mën naa wax loolu quoi, mën naa ne xam naa fi tuuti rek.
Est-ce que di ngay faral di seetaan Thierno Moule Sow ci TMS TV?
Waaw, bari na trop li ma koy seetaan, même YouTube bi tamit dama siy dugg souvent di ko xool, ba sama tante yi nekk Canada ak fu ne dañ koy seetaan.
Lan nga ñu mën a wax ci lii nga jotoo seetaan ci sëriñ bi?
Waaw, am na solo trop, ndaxte man mi di wax ak yow, sama tante bi nekk Canada di sama magu yaay moo njëkk seetaan affaire bi ci vidéo ci YouTube bi, daal di contacter sama yaay, waxtaan seeg moom. Après si la ñu ko proposé, ñu ne tamit pourquoi pas ñu ñëw, ndaxte li dal mère bi tamit moo dal ñu xaw a bari fii nii. Waaw, moo tax ñu ñëw nii, mais ñu ngi siy gis tan tamit, parce que faj na, mu ngi koy faj nànk-nànk te ñu ngi siy gis tan bu baax.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñu bëggoon xam sa tur, sa sant ak fan nga jóge.
Man Asifa laa tudd, Mbour laa jóge.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa tànk fii ci kër gi.
Kër gi dama fi ñëw di pour di fi faju si. Waaw, moom fi dalee ñëw nag yàgg na.
Kon yow miin nga kër gi.
Waaw, miin naa ko waaw.
Di ngay faral di seetaan ay vidéo Thierno Moule Sow?
Waaw, chaque jour dama koy seetaan, may dugg tapé YouTube TMS, vidéo buy wàcc dama koy seetaan, waaw.
Avant ngay ñëw di faju si fii, daan nga dem ci ay sëriñ?
Waaw, dama dem, wër naa sëriñ ba sonn, wax dëgg Yàlla. Mais li ma gis fii daal gisuma ko feneen moom. May am tan bu baax, di sant Yàlla, waaw.
Comme da ngay faral di seetaan ay vidéo Thierno Moule Sow, lan nga ñu mën a wax ci sëriñ bi?
Sëriñ bi amul moroom. Mën naa ne li ma war a wax ci moom ñëpp presque xam nañ ko. Ku dugg YouTube di seetaan moom xam nga li nekk ci sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Maneew ma wax, mais soo ma introsé ci moom, wax dëgg Yàlla dinaa wax, parce que borom mbaax la, am na yëg ci nit, ci doomu aadama, ba pare boole ceeg li muy def mos gisoo ko fenn ku koy def. Benn sëriñ ci àdduna buy def li muy def ni amul. Boo ñëwee fii sax, premier jour boo ñëwee da ngay yéemu, da ngay waaru, doo comprendre daal. Mais ñoo ngi koy ñaanal daal Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, barke Seydina Muhammad, ba muy faj di faj ba ay sëtam tamit di faj, di ñu jàppale comme ni mu ñu jàppale. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ñu ngi ziar.
Dellu ziar.
Tur bi, sant bi ak fan nga jóge?
Jatu laa tudd, sant Seck, jóge Medina.
Medina Dakar.
Waaw, Dakar, waaw, Medina Dakar.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa tànk fii ci kër gi.
Seet si sëriñ bi rek, waaw, ndaxte dama dégg ne dafa mun faj, ma ne naa ko seet si comme ça mu faju, pardon.
Mas nga ñëw fi?
Waaw, mos naa fi ñëw, c'est la troisième fois ma fi ñëw jël si garab.
Kon yow miin nga kër gi.
Waaw, miin naa kër gi.
Avant daan nga dem di seeti ay sëriñ?
Waaw, daan naa dem seeti sëriñ avant ma fiy ñëw, waaw. Léegi.
Xanaa foofu nga daan dem mënuñ saafara sa feebar?
De fi ma daan dem daanaka gisuma fa dara, moo tax ma ne xaar ma ñëw seet ci Thierno Moule.
Ngay faral di seetaan ay vidéo Thierno Moule Sow?
Dama koy seetaan, moo tax ma ñëw fii, ndaxte gis naa fajam bi te doy na ma, moo tax ma ne xaaral ma ñëw fii seet si ko, ndax sama jàngoro mun faju.
Organisation kër gi noo ko gisee?
Organisation kër gi baax na. Boo ñëwee fii da ngay lekk ba suur, di nga naan, dinañ la toppatoo. Ñeen ñi ñu baax ngeen, ñu accueillante ngeen. Jàmm daal am na fi, macha Allah. Yal na Yàlla lafal cat te sëriñ bi, macha Allah, mun na faj. Yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla bàyyi sunu kanam, ndax li muy def mun na ko. Bu ko mënul woon kenn du fi ñëw. Waaw, li muy def mun na ko, moo tax ñëpp di ko seet si comme sama genre bi. Dama ko gis, sopp ko, xam ne li muy def mun na ko, moo tax ma ne xaar ma ñëw fi.
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Tur bi, sant bi ak fan nga jóge?
Man madame Diop laa tudd, Lucille, jóge Ngor.
Monsieur le maire Aty.
Ah, ma nga fa.
Maa mi ngi ci jàmm?
Ma nga sant Yàlla, defoog na.
Mi ngi liggéey goxam bu baax a baax.
Ah, ñu ngi ciy gis tan de, wax dëgg Yàlla.
Ana ka fa nekkoon, Kandooy?
Kooku gëj nañ ko gis.
Mi ngi fi quand même.
Ma nga fa, waa. Man maa ko gëj a gis rek, waaye man ma nga fa.
Alors ñu bëggoon xam tànk yi fii ci kër gi lan la.
Ah, ñëwoon seet si sëriñ mi ndax tawatu yaram. Yàgg naa ko suivre nag depuis Parcelle. Daanaa ñëw sax di ko di nemmeeku si nag doxin liggéeyam.
Daan nga ko gis?
Waaw, ñëwoon naa ba commencé, mais mujj gi dama tukki woon, ma dellusiwaat nag. Ma war a reprendre nag fii mu ne nii. Tey jii laay reprendre sama faj. Sama faj bi nag, ah, ci nee na ma ay seytaane ma topp, donc ci consultation bi. Voilà, foofu la ñu yemagum.
Mais ci loolu, avant daan nga dem di seeti ay sëriñ?
Ah waaw, dem naa seet lijjanti sama bopp plusieurs fois, mais du ma ci gis tan. Waaye daal moom ba ma commencé woon ak moom gis naa tan, mais yeggalewu ma woon. Loolu moo taxoon ma ñëwaat nag pour defaraat sama bopp, yeggale ko bii yoon ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Di ngay faral di seetaan vidéo sëriñ bi?
Amul benn bu ma ci rëcc.
Kon xam nga bu baax ñi ne ci kër gi.
Bu baax a baax a baax a baax.
Alors vidéo yi nga jot a seetaan ci sëriñ bi, lan nga ñu mën a wax ci sëriñ bi?
Ah, gis ci mu ci faj di dimbale doomu aadama yi, toroxtaange bi ñu naroon a dugg mu génnee leen ci. Ah, sant Yàlla, di ñaan nag Yàlla yokk ko, may ko gudd fan ak wér, ndax Sénégal daal soxla nañu loolu, àddina bi sax soxla nañu loolu, ndax fi mu ne nii jamono ji àddina bi yëpp a ñëpp a feebar, ñëpp a tawat, te kenn xamul lan moo leen tawat. Jinne yeeg seytaane yi ruube leen rek nekk ak ñun, ñuy gis sunu doom yi di yàqu, di gis sunu dëkkandoo yi di yàqu, di gis sunu bopp duñu ànd ak tawat. Kon Thierno nit koo xam ne kii Yàlla wàcce na ko pour mu jàppale ndaw mu aadama yi. Kon Yàlla nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ziar nañ la de.
Ñoo ngi delloo ziar bu wér, di nuyu.
Ñu bëggoon xam tur bi ak sant bi ak fan nga jóge.
Man soxna Ami laa tudd, dëkk Jàmmalaay Jaañ, dëkk Jàmmalaay.
Alors mu mel ni yow miin nga kër gi bu baax a baax.
Waaw, miin naa fi nag, waaw, miin naa ci kër, yàgg naa fi ñëw, waaw.
Alors sama laaj tey mooy di ngay faral di seetaan lu baree bari sëriñ bi?
Ci laa dëkk man, seetaanatuma dara. Ci fii ci TMS TV rek laay jëlee dara, leneen lu ma seetaan neexuma, moom rek laay seetaan, waaw, moom rek laay seetaan.
Beneen bi, est-ce avant ngay jëflanteeg sëriñ bi daan nga ñëw lu bare, daan nga dem ci ay sëriñ yu bari?
Man nag bare wu ma woon li may dem ci sëriñ, waaye ba mu seetaanee, ndax li ma daan dégg ci sëriñ yi rek moo taxoon bare wu ma woon tànk ci sëriñ yi. Waaye ba ma seetaanee vidéo bi, dama ko xool rek mu doy ma, dama ko xool rek mu doy ma. Boobu mu ngi Parcelle, si laay jóg, may leen man de bariwuma li may dem, waaye kii doy na ma. Si laay jógee nag ñëw fii. Boobu ba Ñu ngi jëflante, wax dëgg neex Yàlla, te rëccuwuma ko nag.
Depuis loolu yéen a ngi jëflante. Te yaa ngi ciy gis ndam.
Macha Allah, ba ma àndeek moom ba tey, wallahi rëccuwuma ko, rëccuwuma ko, ndax Thierno Yàllaa ko may, Yàllaa ko may, waaw. Li muy def moom kenn defu ko, Thierno buñ ko amul woon fii kon dina di làmbaay ñaaw li xale yi wax. Thierno bu ko nit ñi amul woon xamu fuñ jëm. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, yal na Yàlla yokk fanam, guddal fanam lool nag. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk xam-xam bi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jeena Ba.
Ak Jeena Ba.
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 Waaw.
Ana waa Morola?
Ñoo fa.
Nu ngeen def ak jinne yi foofu?
Jinne yaa ngi tane de.
Ñi ngi ruube rek.
Ah, ñu ngi wàññeeku de.
Ah, ñi ngi wàññeeku. Mu mel ni miin nga kër gi de.
Torop. Duma fi gan de.
Alors ñu gis nga ànd ak Fatou, moom it miin na kër gi. Tey moom ñu bëggoon xam lan mooy seen tànk.
Tey dañuy ñëw jële garab. Dañuy ñëw jële garab tey.
Dama yaakaaroon ne nag Fatou dafa bi muy ñëw dafa indaale benn jinne quoi.
Tey jii ah, yaakaaruma ko de. Man yaakaaruma Waaw.
Tey da ngeen ñëw jël si garab. Macha Allah, kon mu mel ni li ngeen doon séntu ci sëriñ bi yëpp yéen a ngi koy gis.
Torop, ñoo ngi ko gis moom, macha Allah.
Lan ngay wax sëriñ bi?
Kontaan ci moom rek, di ko ñaanal Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak njabootam. Yàlla may ko bi mu toog fii bi ay sitam dëkk fa ay ñuy faj ci kanamam. Waaw, loolu laa koy ñaanal. Waaye Thierno Moule Sow, ñun amuñu fayam, Yàlla moo am fayam. Ndax moom mu ngi jëflante ak doomu aadama loo xamante ne amul werante. Mu ngi def nit ñi di gis, ku ko bëgg gis xam, ku ko bëggul gis na. Yàlla na Yàlla lafal cet. Kontaan naa ci moom trop, waaw.
Merci. Jërëjëf. Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté waat rek pour ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi tudd Ndeye Sène, ñu gën ma xam ci turu Seena.
Nga jógee fan?
Jógee fii nii Dakar, Fass Mbao laa jógee.
Ana waa Fass Mbao?
Ñoo fa. Ñu si jàmm.
Alors mu mel ni yow miin nga kër gi de.
Waaw, kër gi moom miin naa ko moom.
Kër gi dafa mel ni sa kër la de.
Waaw, sama kër la moom. Waaw, macha Allah.
Xam nga lu ma la bëggoon laaj tey? Avant ngay ñëw di jëflanteeg sëñ bi bay dugg ci association bi ba bokk ci kër gi, avant daan nga dem di seeti ay sëriñ pour jëm ci wàllum faj, avant ngay xamanteeg sëriñ bi?
Waaw, avant may xam sëñ bi moom dem naa fa bëree bëri moom. Su ma yeboo durant de 13 ans yoo xam ne yëpp sama carrière yëpp ci sëriñ si laa ko def.
Loolu yàgg na de, 13 at.
Waaw, yëpp ci sëriñ si laa ko def. Li ma am lépp ci sëriñ si la yam.
Te ñu gisoo kenn koo xam ni mën na ci yow dara?
Gisuma ci benn réaction, musuma jël seen garab wala dara ba am ci lu ma yëg sama yaram, musta am.
Léegi beneen bi, nan nga def ci moment yooyu après ba xam que am na sëriñ bu ñuy wax Thierno Moule Sow, ba tey ngeen dem ba presque mën naa wax ni c'est une famille?
Waaw, dafa am fu ma doon fajoo foo xam ne soriwul noonu. Keroog am na benn interview boo xam ne wax naa ko fa, may jël garab yi, gisuma si benn réaction. Léegi ma tëdd guddi, Yàlla def man ma gis jëmmam, mais taxul woon ma xam ko. Ma gis jëmmam.
Nga gis jëmmam?
Waaw, mais taxul woon man ma xam ko. Après nag ma toog 2 jours, ma dugg ci YouTube bi, après si laa gis, ma ne man ki ma gént ak ki ma gis daa mel ne moom la. Ci laa topp nag suivre vidéo yi lu ma 3 jours, ci laa jël adresse bi nag ñëw fii nii def consultation. Bi ma ñëwee tamit mu wax ma loo xam ne man waaw, musuma dem ci benn sëriñ ba mu wax ma ne ma lii moo nekk sa yaram. Ndeket dañ ma doon calmer rek, du ma comprendre. Sama xaalis yëpp tasaaroo, sama liggéey yàqu, sama lépp yàqu. Mais bi ma ñëwee ci moom laa xam carrément ne ma lii moo nekk sama yaram, te ñoom mënuñu ko woon a faj, sama xaalis di dem ci merci.
Tey est-ce que di ngay faral di seetaan vidéo yi lu bari?
Waaw, vidéo yi moom à tout le temps moom dama koy seetaan moom. À tout le temps damay seetaan vidéo yi, te bu ma commencé faj bi tamit rëccu ma ci dara, parce que bi ma ñëwee def consultation, mu ne ma lii ngay indi addiya, ma dem di lijjanti xaalis bi, xaalis bi commencé am problème. Ma ñëw ba ci moom, ma ne ko xaalis maa ngi koy lijjanti mais commencé na am problème. Mu ne ma demal, incha Allah dina baax, dafa ma ci ñaan. Ma tëdd guddi, ma gis ñetti jëmmam, mu ñetti jëmmu Thierno Moule Sow. 9 heures ñu oo ma ne ma xaalis bi jénn.
Di ngay faral di seetaan ay vidéo am, alors lan nga ñu mën a wax ci Thierno Moule Sow?
Waaw, man vidéo yi dama koy seetaan nii, mais lu si bëri en réalité fii la may fekk.
Waaw, nga koy dund sax léeg-léeg. Léegi loolu ngay dund ak li ngay seetaan, looñ ci mën a wax?
Waaw, ci ni muy jàppalee doomu aadama yi, Parce que ñu ci bëri ñu xamul dañ naan sëriñ bi day fay ay nit ñuy daanu wala ñu koy waxal wala nangam. Non, non.
Léegi étape boobu man defe naa ni sax romb nañ ko quoi. Waaw, léegi waaw, étape boobu léegi romb nañ ko, parce que boo nekkee à distance sax nga koy yaakaar, mais defe naa ni léegi romb nañ loolu. Léegi li nga xam ni ay mbir yu yéeme la te sëriñ bi di ko wone ci liggéeyam, loolu lan nga ñu ci mën a defal comme commentaire? Loo ñu ci mën a wax ci sëriñ bi?
Waaw, li ma gën a yéem ci ay mbiram mooy heure soo jaaxlee nga ñaan tudd ci turam, da ngay gis lépp. Bu fekkee dafa am looy régler wala looy lijjanti, boo ñaanee ci turam, boo xëyee à la première heure day fekk soxla bi faju na, yow ñu oo la jox la résultat. Loolu tamit gis naa ko. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci association beeg ñëpp ñu doon def examen baccalauréat, ñoom ñëpp dañoo jàll. Amul kenn koo xam ne téye nañ la ci nga taxaw, ñoom ñëpp dañoo jàll. Man moom baatinam wax dëgg Yàlla moom nekk na loo xam ne yéem na ma daal. Man dama naan ki Yàlla bëgg ak ki Yàlla nar a teral lay boole ak Alaaj Thierno Moule Sow, ak ki nga xam ne sonn na sonn boo xam ne dafa rampe ba sonn ba foog ne moom sëriñ amatut, Yàlla moo lay boole ak moom. Man loolu laay wax à chaque fois, parce que daf ñu génn ci lu méttee métti. Da nga doon tëdd di gént ay gént yoo xam ne da ngay ragal sax boo xëyee jël sa tànk teg ko ci buntu kër gi, parce que da nga naan li ma gént man su ma xëyee suba loolu laay teg sama bët, parce que da ngay ragal. Mais à grâce moom yooyu yëpp dañuy tàqalikoo ak moom. Te ay garabam tamit aussi tamit macha Allah, ay garabam macha Allah, man musuma laal benn garab wala lenn lu ma suuloo wala lu ma diwoo mu def ma effet. C'est la première fois man ma gis ko ci moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Waaw, maa ngi gën a kontaan.
Merci. Ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar.
Alors nga wax ñu tur bi, sant bi rek ak fan nga jóge.
Cheikh Sadibou Traoré, jóge Rufisque.
Ana waa Tëngéej?
Waaw, ñu ngi fa.
Monsieur le maire Daouda Niang?
Non, ñooñu moom xaw ma leen.
Mais Mbaye Jacques Diop moom dégg nga turam?
Waaw, dégg.
Alors mas nga ñëw fii?
Fii, waaw.
Mën nga ko compter ñaata yoon?
Bi mooy sama deuxième rendez-vous ma fi ñëw.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy tànk yi fii ci kër gi.
Waaw, comme ñu fi indi nit ñi rek, toog gént di gis yenn yoo xam ne day waar.
Yu yéeme quoi.
Après si laa ko wax mère bi, après si ñëw fii.
Kon mère bi moo la indi?
Non, man maa ñëw sama bopp.
Yow yaa indi sa bopp.
Waaw, mais ñoo ànd.
Mère bi sa lan la?
Sama yaay la.
Alors avant daan ngeen dem ci yeneen ay sëriñ?
Non, man moom c'est la première fois. Man yooyu sax góob ma ko woon ba ma commencé seetaan si kii si YouTube bi, mais yàgg na, yàgg na trop sax.
Alors bi nga commencé jëflanteeg sëriñ bi, looñ ci mën a wax?
Waaw, ba ma ñëwee kii naa fi benn yoon, am naa benn vidéo, mais kii tuuti leen nii rek. Léegi ci laa commencé ñëw nag jël traitement yi, mais yu ma doon gis, maa ngi gis ay yeneen résultats yu bëri.
Alors en parlant de vidéo, da ngay faral di seetaan vidéo sëriñ bi lu bari?
Waaw, naa ko seetaan.
Lan nga ñu mën a wax ci sëriñ bi, ci vidéo yi ngay seetaan?
Vidéo yi, ah, nu ma ko doon seetaan nii wax dëgg Yàlla.
Ak sëriñ bi ni muy liggéey ak yooyu.
Waaw, ba ma ñëwee tamit noonu laa ko gisee. Liggéey bi tamit rafet na, waaw, macha Allah.
Alors mën nga ñu def présentation, sa tur, sant ak fan ngeen jóge?
Maa ngi tudd Aïssatou Ndiaye, ñu ngi dëkk Amo 6 Guédiawaye.
Mu mel ni yaag sa yaay miin ngeen kër gi de.
Waaw, yàgg nañ di fi ñëw de depuis mars daaw.
Li ma bëggoon xam mooy est-ce que avant ngeen di ñëw fii daan ngeen dem ci ay sëriñ?
Waaw, daan nañ dem ci ay sëriñ de, même avant sëriñ yi sax pratiquement wër nañ ay hôpitaux yu bari, parce que boobu xamuñu woon ni exactement lan moo ma daloon, ñu def ay analyse ak lu nekk. Et après ci lañ bàyyi hôpitaux yi, commencé di xool ci sëriñ yi, waaw.
Mais ci circonstances yi ngeen xamee Thierno Moule Sow laa bëggoon nga revenir, parce que tëbu leen tëb rek xam sëriñ bi quoi.
Non, Thierno ma xool kii yom laa njëkkoon a gis affiche am, mooy affiche yu 21 septembre bi, mais bàyyiwuma ci woon xel nag.
Affiche 21 septembre bi, c'est-à-dire?
Sargal Thierno Moule bi.
Ah d'accord, bi ñu doon def Grand Théâtre.
Waaw, bus laa nekkoon. Léegi may gis may romb ñu affiche ko noonu.
Mais taxuloon ma bàyyi si xel. Léegi benn jour laa dugg si YouTube bi di xool rek ba gis vidéo am, ma daal di ko seetaan. Léegi bi ma seetaanee nag, ci laa commencé nag, saa bu ma xëyee ma seetaan benn, su ma demul école ma seetaan benn doo ko def dara, wala bu ma wàccee ma nekk si ba noonu. Après ci lañ décidé ñëw fi, waaw.
Après ngeen décidé ñëw fi.
Waaw, ci lañ décidé ñëw fi làmbaatu ba xool, parce que xam nga comme wër nga ay sëriñ ba sonn, danga naan nañu làmbaatu rek, xëy na bu yàggee Yàlla boole ñoo ko ku ñu ku mën a faj. Waaw, léegi après ci la ñuy ñëw fi, waaw.
Alors ci li nga jotoo jëflanteeg sëriñ bi ak ci li nga jotoo seetaan ci ñeneen ñi muy faj ak ñooñu yëpp, lan nga ñu mën a ban commentaire nga ñu mën a defal ci sëriñ bi?
Ah, li wax rek mooy kontaan si rek, parce que ba avant nga fi ñëw sax dañoo jàppoon rek ni peut-être benn jinne moo lay sonal affaire yooyu. Man ci Thierno laa xamee ni jinne yu bari mën nañoo nekk si biir nit, mosuma ko woon xalaat. Te aussi tamit mosuma woon xam ni jinne mën na di yàqal nit yu bari, comme par exemple téye sa wërsëg, genre yooyu. Léegi si loolu yëpp si Thierno laa ko xamee, waaw.
Tey instant bi nga commencé jëflanteeg sëriñ bi, sa état de santé noo ko gisee?
Waaw, alhamdulilah, oyof, sant naa oyof moom wax dëgg par rapport ak avant, parce que bu njëkkaan mën naa ne bopp buy metti laa yendoo wala xol buy metti, mais loolu yëpp léegi sant Yàlla dañ na. Waaw, maa ngi sant oyof bu baax a baax.
Ñu gis heure booy ñëw rek da ngay ànd ak mère bi.
Mère bi sama xarit la, sama xarit la.
Une certaine complicité quoi.
Waaw, sama xarit la.
Suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, alors gis ngeen ni tey mooy talaata di 23 mars 2021, ñu indi doon leen nag seen émission grand reportage. Ngeen dégg témoignage yu am solo yi nga xam ni jël nañ ko ci biir mbooloo mi. Gis ngeen am na ñoo xam ne ñi ngi jóge ba Morolan, ñi ngi jóge ba Mbour ak yeneen localité ci Sénégal ak ci monde bi. Li ci gënoon am solo tey nag, xam ngeen ni tey talaata la, bésu joxe garab la. Donc moo tax laaj yi ñu accès woon ko ci, boo xoolee ñoom ñëpp presque xam nañ kër gi, miin nañ kër gi. Ñu leen doon laaj ginnaaw bi ñu jëflanteeg sëriñ bi lan la ñu yëg seen yaram, est-ce que am nañ ci satisfaction. Macha Allah, à l'unanimité ñoom ñëpp ku nekk am bëgg nga ci sëriñ bi, parce que avant ngay ñëw fii jàqoon nga, waaye bi nga ñëwee jëflanteeg sëriñ bi am nga ci mbégte. Kon nag suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, nii rek lay demee saa su ne ci TMS TV nga xam ne mooy télé bi feeñal lépp lu ne bu làmboog njëriñ. Li leen jox dig daje suba ci même heure. Jërë ngeen jëf.